Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñëwaat si dénkaan yi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim moo ko doon dénk boppam ak ay mbokki taalibeem. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum, yéen mbokki jullit yi. Assalaamu aleykum, yéen mbokki taalibe yi. Assalaamu aleykum, yéen sama xarit yi, wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooleem ku may bàyyi xel, di leen xamal ne fasuma deñ di leen wax lépp lu ma xam ci lu baax. Tey sant buur Yàlla mi ma man loo loolu ci ndimbalam ak yërmandeem, ndax bari na ñu ko bëggul, bari na ñu ko mënul. Loolu lépp xam naa ko. Sunu waxtaanu tey nag ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam lay jëm, insha Allahu taala. Julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy ñaanal ko ak dolli ko. Loolu nag, ku koy def, yaa ngi dolli sa bopp, boo ko gisee ak boo ko gisul, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Yaa ngi jëf ndigalul Yàlla sunu Boroom ci yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na kuy julli ci man, malaaka yi di julli ci moom, li feeg mi ngi julli ci man. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam 1000 yoon, dana am mboolem ay mébétam ak ajjana. Wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli ci man bisub ajjuma 100 yoon, bu ëllëgee dana àndaale leer goo xam ne ku ko séddale woon ñooñ àdduna bi, mu daj leen ñoom ñépp. Koo xam ne dem na ci yéen ba nar a jublu ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, la ca gën mooy ngay jàng xasiiday Sëriñ Tuubaa yi, mel ni Nuuru Daarayni wala Jaalibatul Maraaxib wala Kanzul Muhtadin wala Mafatihul Bishri wala Taysirul Asir wala Muqaddamatul Xidma wala Almuqaddamatul Kubra wala Xadaaiqul Fadail wala Wasilatu Rubuux wala Addurru Thamin wala yu mel noonu. Ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu lim def ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci téere bari na lool. Na ko noonu, ku bëgg a jël génn julli di ko jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, la ca gën mooy nga seet julli goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu moo ko def, nga di ko jëfandikoo, wala gu mu daa joxe, wala mu koy faral di tudd, mel na salaatul Fatiha wala salaatan tunajjina wala salaatul azama wala salaatul ibrahimiya wala salaatu gum mën a doon ci salaatu yim daan tudd. Lii mooy assalaatul azama. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bi qadri azamati zaatika fi kulli waqtin wa xiin. Nee nañu ku sunu Borom soppul du ko mën a yër. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu binde ci aw ci Alfawdul Muti. Ba tey julli gi may mottalee sama waxtaan, nee nañu moog 100 000 kaamil ñoo tolloo. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi ash'aaril mawjudaat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi xurufi llawhi waddaawaat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi albidayaati wannihayaati min almacduumi walmawjuudi ila abadi al abad. Wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi ajmain. Yàlla na nu sunu Borom dimbalee dégg ak topp ci barke Borom Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu.